Waa Sénégal, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di def audio bi di ci wax na ci ñëpp bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne pour l'instant nañ xam ne gis nga pouvoir bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, muy pouvoir de Macky Sall mi jiite réew mi ak ay ministre am ak ay député am ak ñi ànd ak moom taq ci moom ak ñoo xam ne ñuñ mën a doon. Instant yi nii Sonko tëkku na leen tëkku yoo xamante ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Sonko jël réew mi ak sa bakkan moom moo la ko nga ñàkk sa bakkan moo la ko gënal. Ndax kenn ku ci nekk yaakaar nga ne Sonko bu jëlee réew mi dana la woo te dana la teg daan yoo xamante ni dana la indil catastrophe ëllëg. Léegi nag loolu ñoom buñ ci tolloo, ñoom dañuy dem ba toll foo xamante ni moment boobu, moment bi nga xamante ni pouvoir bi fi la ci la toll jamono jii, mooy armée bi jël réew mi moo ko gënal mag Sonko jël réew mi. Te Macky Sall préparé wu na armée bi bu baax a baax a baax, nañ ci bàyyi xel. Macky Sall li ci gën a garaaw mooy armée bi fi mu toll ñi war a jël réew mi ñëpp fexe na ba jokkoo ak ñoom, ba communiquer ak ñoom, ba nga xamante ni ñoom ñëpp ku ci doon jël réew mi tey doo ko rey, doo ko gaañ, da nga koy coppati ndànk génnee ko réew mi, jël réew mi sérieusement ci moom. Mais nañ bàyyi xel ne pour loolu mën a am, il faut manifestation yi mooy ëppi loxo ba yàq ak commencé, gaañ commencé, dee commencé, coow commencé Sénégal. Loolu war a mën a am. Te gis nga loolu ki ko war a mën a def fi mu toll nii, dajale mbooloo mu toll noonu, indi fi problème yi toll noonu, benn nit la, mooy Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko, gis nga pëccëxoo boobu ak rayante boobu ak guerre boobu noonu nit ñi di gaañante ba armée bi jël ci réew mi, wallahi nazim du arrangement Ousmane Sonko. Parce que xam nga lu tax du arrangement Ousmane Sonko? Nañ bàyyi xel nañ gis nga ñi nekk ci armée bi war a jël réew mi fi mu toll nii, bis buñ tegee loxo ci réew mi dañuy jël avion la ñuy gaare biir palais, dugal ci Macky Sall ak njabootam, génnee ko biir fii yëpp Sénégal, yóbbu ko beneen dëkk, moom défendre ko. Mais gis nga Sonko bu boobaa moom mën ñi armée bi jël réew mi sur le coup mën nañ ko fekk këram moom, jàpp ko na ko yaa fi indi problème, yow yaa fi indi li, jàpp ko teg ko lu bon. Ndax armée mën nañ ko rey, mën nañ ko def lu nekk. Waaw, mën nañ ko rey, mën nañ ko def lu nekk ba Sénégalais yi boobaa dootuñ jàmm accès. Te gis nga réew heure bu pëccëxoo amee ba armée bi jël réew mi teg ci loxoom, nañ bàyyi xel ne jamono jooju noonu tembe manifestation day arrêté ci réew mi par force. Parce que heure bu Sénégalais yi doon manifester di yàq ka def leneen, déggee ne armée bi jël nañ réew mi, ñu dem télé RTS def déclaration wane ne nangu nañ réew mi ci président bi, jël nañ ko, génnee nañ ko réew mi. Képp ku doon manifester wu, ku doon manifester wu jour boobu naan jour boobu noonu da nga yuuxu di tàcc armée bi, di leen bravo, kontaan ndax jël na réew mi. Réewu Afrique yu bëri demee na noonu, ndax da ngay kontaan ndax armée bi jël na réew mi. Te gis nga armée bi jamono jooju ngeen di kontaan di ko accompagner ñu ci route yëpp, dëkk yëpp di ko accompagner, di kontaan ne armée bi jël na réew mi, jël na réew mi. Moment boobu moom ci lay sukkandiku ne ah, opposant bii fi newoon nekkoon fi moom moo créé problème bi, ñu jël ko teg ko loxo, il sàkkal ko pexe boo xam ne du xam nu mu koy lijjantee. Nga xam ne même buñ dee organiser waat ay élection moom Ousmane Sonko moom mën nañ ko éliminer carrément ba dootul bokk. Kon ñi farak Ousmane Sonko nañ def attention te teeylu ànd ak xel, te xam ne gis nga yàq ak taal réew mi ba armée bi teg ci loxo réew mi baaxul ci Ousmane Sonko, baaxul ci moom de. Mieux que loolu noonu bu amee ci Macky Sall la gën, parce que boobaa kenn dootu ko topp, dana mucc, danañ ko aar ci côté yëpp. Mais bu boobaa moom Ousmane Sonko mi ko doon tëkku ak di ko indil problème ak yooyu, bu fekkee ne am na ñenn ñu jubal ci ñu jël réew mi, mën nañ woo Ousmane Sonko teg ko daan yoo xam ne wala ñu teg ko problème yoo xam ne du xam nu mu koy lijjantee. Te nag loolu dama ko gis ci réew, damay seetaan histoire yu bëree bëree bëri bëri ci réewu Afrique yi, dafa demee noonu. Damay xalaat ne war naa mën a demee noonu, parce que nañ bàyyi xel ne fi mu toll nii ñu toll ni tembe pouvoir bi Ousmane Sonko jël réew mi moom deemoo leen ko gënal, parce que loolu nekk seen kanam loolu la ñuy sóoraale. Te armée bi bu jëlee réew mi, ñoom ñu ci bëri dinañ mucc, muccaaleel seen njaboot. Te boobaa su fekkee ne am nañ benn communication ñoo ak armée bi rek, mën nañ ëlbatiku dal ci kaw Ousmane Sonko. Te boobaa réew mi duñ mën a riposter, parce que armée buy door a jël réew, réew mënta riposter ak moom. Nañ ci bàyyi xel, armée buy door a jël réew, far force population bi dañuy ànd ak moom, parce que moo fa sës, moo fa sës.
Léegi nag moment boobu ñuy ànd ak yow ci benn weer, ci 2 weer, lum gàtt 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 gàtt, mën nga cee def musiba yu gën a rëy, parce que gis naa ko ci réew Afrique yu baree baree bare. Kon nañ ci bàyyi xel te xam ne yàq ak taal réew mi, nañ ci def très attention, parce que mën na indi problème bu rëy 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 rëy. Te pour man, armée bu jëlee réew, ki ci gën a perte mooy Ousmane Sonko. Na ngeen ci bàyyi xel, ñun ñi ànd ak moom. Kon nañ ko def sérieusement, nañ ko def sérieusement. Mën nañ ko aar, mën nañ ko def lu nekk ba nga xamante ni dinañ ko bañ a teg benn daan, parce que Ousmane Sonko moom, nañ bàyyi xel ne jamono jii ñuy wax ak yow, Sénégal fii benn kenn ku ko fi mën a gañe ci ay carte amut. Suñ ne woon dañuy voter élection suba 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 suba, 60% mën na ko gañe, kenn mënu ko cee gañe. Comme jekku na point boobu noonu, nit ñi bëgg nañ ko, bu mu indi luy taal wala luy yàq ba armée bi teg ci loxo réew mi, boobaa dana lim liggéeyam lépp dana ko màbb.